Léegi nag arriéraat na dem ba fi yonantu bi di xamee 24 jëm 25, ndax moom dafay tagge di juqati xisa yi, waaye du ko toftale. Ma ngay tudd fi yonantu bi amee 24 jëm 25, war a takk soxna. Sayyidatuna Xadijatu fekk ma ngi nekk commerçante bu mag ci Makka, xëpp fa xalal ci mboolem jigéen ña fa nekk, gën caa tedd, gën caa sell, gën caa fegu, xëpp ca taar. Abu Taalib woo doomi bàyyi taxam bire ne ko: doom, maa la war a takkal soxna, waaye yëg nga ne sama loxo jotul sama gannaaw te denc kër, samp kër jot na. Yow nag Yàlla la nattu, nattu bi gën a métti. Nattu bi gën a métti mooy yoroo yoroo ko yor, man nga yor te man yoruma dara. Kon nag kaay nga dem dellu ci Xadijatu, danay jox sa morom yi di leen gàtt ci marchandise, ñi dem été ji Saam. Boo ca demee lu ca ruus ñi mën caa dëgg takkal la soxna. Yonent bi ñëw ci sayyidatuna Xadija, fekk Xadijatu gëmeewut ko woon Yàlla, ndax Xadijatu ba muy nekk ndaw ci la gént jant bi bàyyeekoo ci kaw rek daanu ci kawam. Mu dem ci benn buxaaba laaj ko ko, mu ne ko: lii nga wax su fekkee ni nga ko géntee de, mu jëg yonantu yi soreetul pour ñu yónni ko, yaay nekk soxnaam te da nga njaboot ak moom. Benn bis mu dem ci wenn xew, am luy feeñ ci tànkam lu feeñuwut. Bu xaaba bi xoo ko ba mu ñëw ci pet, benn bu xaaba ne ko: yow dara warta feeñ ci yow, mu jóg yonantu yi yaay nekk soxnaam. Te booba mboolee mbindéef yim nekkotoon ak Makka ci jamonoom, Muhammadu Rasulullah mi le am 24 jëm 25, moom la ci yaakaaroon ne moom daal jikko yi ma gis ci moom, ci maandu, ci ragal Yàlla, ci jub, ci fegu, moom daal moo war a nekk mu jëg yonantu yi. Moo tax ba mu ñëwee bëgg mu ràng ko bagage pour mu dem été ji, moom Xadijatu gëmeewut ko woon Yàlla. Bu daan jox moromam yi benn, keroog jox na yonantu bi 10, bu daan jox moromam yi 10, jox na yonantu bi 100. Yemul ca, mu boole koog benn jaamam bu ñuy tuddee Maysaratu, góor la, ne ko nag observateur laa la jàppee, àndal ma ak waa ji, lépp loo gis ci moom boo ñëwee nag ma ko nettali, bul bàyyi dara. Dem nañ, ñëw nañ, indil na ko ñeenti xibaar. Bi ci njëkk, indil na ko ne ko kii ku ragal Yàlla la, ku dëddu àdduna la, ku am kersa la. Mu ne ko benn. Mu ne ko ñaareel bi, gis naa aw niir wu ko tiim di ko keral, loo ko jege-jege ci naaj wi ngay ne, moom kenn rek ay nekk ci ker gi. Mu ne ko ñetteel ba, am na benn garab gu mag bu daan commerçant yi di toog ca Saam, moom ci kersaam ak mbaaxam ba mu ñëwee dafa fekk roon ker ga fees ak ay nit, mu toog ca pegg ba ca naaj wa, bànqaas ba ca ëpp ker, bàyyi gaaye ca ker ga, bàyyi leen ci seen ker gam leen doon keral, ñu nekk ci naaj, mu ñëw keral Muhammadu Rasulullahi bi le. Boobu Muhammad la tuddoon, ñu koy tuddee Muhammadul Amin, waaye sax booba duxagul Rasulullahi. Su ko defee nag mu ne ko bi ci tegu, romb nañ benn labbe bu ñu tuddee Nastura, moo wax ma dégg. Mu ne kii mooy mujj ak yonantu yi. Bi mu bàyyee ko Makka ba ni muy xet si fii, amul benn doj wum romb lu dul mu ngi koy sujjóotal ak garab yi. Ñun ñi Yàlla may gis, gis nañ ko. Mu ne nag li ma gën a xéem ca moom, marchandise mi ngi ñu joxoon taxawut, ñi ñëw di ko jënd ñëpp yére yu weex la ñuy sol te duñ waxante, lu mu leen wax rek ñi fay. Moo tax li ñu jëlee ci suñu yoon wi ci xaalis kenn xamut ni mu toll. Yii yëpp am ko waxee nag muy ay xibaar yu leer naññ. Xadijatu ne ki ma doon seet gis naa ko, kon yow li ma la doon defloo sa mission jeex na, bàyyi maag li ci des. Mu liggéeyloo ko ba dara di su dul fay rek, mu bañ a fay, téye njëgam ga.
Abu Taalib ne ko demal ci Xadijatu mu jox la sa alal jile ji takkal la soxna. Yonentu bi ñett yoon bu jubee kër Abu Taalib rek, kër maanaam Xadijatu rek dëpp. Mu jige mu forcé door a dem sëgg diraay bopp ba kersa, ne ko sama mbokk yi ne nañ nga jox ñu li ma ameel, dañ maa bëgg a takkal soxna. Fekk moom loolu rek la bëggoon a dégg. Mu ne ko dellul nga wax sa mbokk yi ne leen am na jigéen gu nekk Makka, Makka yëpp kenn gënu ko ci askan, moo ci gën a rafet te moo ci ëpp alal, ku ko bëgg bëgg na la te ku ko bëgg lu mu xam lépp yaa ko moom. Ba mu ko waxee xa Abu Talib, Abu Talib mag la, mag moo mën a dégg waxi mag. Mu ne Xadijatu màgget mile dafa bëgg a gaaral boppam ci suñu doom jile, moom mile suul na ñaari jëkkër am njaboot, waaye bala ma caa sori ndax yow bëgg nga, yow mi ñuy ñëwal? Mu ne bëgg naa kay. Sëy nag ki ñuy ñëwal ak ki koy ñëwal buñ bëggantee, ku ca ñaaw ñaaw ca. Ci la Abu Talib nag gàttal mbayam noor, xam ne caaxaan fàcc na. Xadijatu nag moom gàttañ luhut ci bëgg lu baax, mooy xebal ay jaamam, ñu ñëw di tagg kaway, ku ñu bëgg bëgg nañ la, ku ñu bëgg lu ñu xam yaa ko moom, nangam ak nangam. Mu jigi nag ci la Abu Talib xam ne caaxaan fàcc na, mu def délégation pour dem war a ñaanali yonantu bi Xadijatu. Ba muy dem mook Abubakar Siddiq, naka jekk xaritam la woon, yonantoo ko magee 2 at te la bokkoon. Délégation bu riche la def. Keroog ba mu heggee ñu may ko ko, mu def ci xutba goo xam ne kenn mësu koo dégg. Wax na ci biir xutba ga ne kii de sama doomi mbokk la, buñ ko doon peesee nit ñi ci am am ñëpp daan ko, ndax yorul yorul ko yor, man la yor te yoruma dara. Waaye buñ ko doon peeseeg nit ñi ci tedd ak jikko ak mbaax mu daan ñëpp. Fekk nag sëy bi moom Xadijatu nangu na, waaye baayam nanguwut. Xadijatu ne bàyyi leen maag sama baay. Ci la ko nàndal sàngara ba mu màndi, mu indil ko benn carnet, jox ko maanaam facture am yi ak signature am bi, mu signé ne daal maa may sama doom ji Xadijatu maanaam Muhammadu Rasulullahi. Ba mu ko signé nag mu jigi mu huri benn màndi dangar sàngara sa dem, mu gis mbooloo mi lu xew fii ñu wax ko ko, mu ne loolu doo xam sama doom bi duma ko may jirim bile, boole ko nekk baayo koo xam ne 2 weer la am ci biiru yaayam, baayam gaañu, moo xam 6 at yaayam gaañu, 8 at maamam gaañu, ñu jox ko Abu Taalib mi gën a ñàkk ci dëkk bi, kii duma ko may sama doom ji. Xadijatu ñëw andil ko ne ko yaa ko signé maye nga ko, te arab yi ñu jombalu lañ te dëggu, luñ xas wax mbaa ñu bind ko duñ ca delti gannaaw. Loolu lépp pexeem Xadijatu la, ci la def ba ku baax kii rëccut ko. Kon jigéen ñi ku ci gisitu ku baax xar ci sa tànku tubay, fexe ba bu mu rëcci.